Salaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Di nuyu waa kër gi yëpp. Ah Baye Niass, maa lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Xanaa jàlle quelques informations rek, di xam le ni département état américain dafa annulé visa président bu Colombie bi. Ñoom États-Unis dañ ko joxoon visa pour mu participer ci assemblée générale bu ONU bi, mais bu nu sukkandikoo ci journalu américain yi, dañu xam ne ni dañoo tuumaal Gustavo Petro que ni moom dafa teewoon ci benn marche boo xamante ni pro palestinien ñoom ñoo ko doon amal. Léegi moom si la xamle ni soldaaru américain yi ni bu leen, maanaam bu ñu leen joxee ndigal pour ngeen indi ay violation si doomu américain yi, bu leen ko def, bu leen obéir ordre boobu. Ñoom département état bi dafa xam si la leerale ni loolu c'est loolu xam ni moom Gustavo daal provocation la doon def, ba tax na loolu moo waral ñu annulé visa biñ ko joxoon. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Sëñ Cheikh Sylla, maa lay nuyu, di nuyu aussi tamit Serigne Moustapha, maa lay nuyu baax, di leen rafetlu ànd bi. Donc Kaja Kallas moom dafa dàq ñoom que ni ñoom duñu responsable li am, maanaam dimbali Ukraine nekkul ni ñoom la war, nekkul ni ñoom kese la war, ndax nee na moom Kaja Kallas dafa xam ne ni Donald Trump idée bi mu jël mooy que ni daal Europe ñoom ñooy responsable guerre bi, ba tax na ñoom ñoo war a dimbali Ukraine. Moom nee dafa bëgg a fàttali que ni États-Unis dafa nekk benn allié bu am solo ci OTAN, ba tax na ñoom Europe kese mënuñu dimbali Ukraine, il fallait que États-Unis moom tamit mu jàpp si. Moom mi nga xamante moo yor wàllu diplomate européen yi, loolu la xamle. Ba tey bokk na si information si groupe SM Info International. Moom président finlandais ñu naan ko Alexander Stubb dafa déclaré ni États-Unis dafa bëgg a wàññi nombre troupes yi mu am biir Europe ak région bu Indo-Pacifique bi. Bu nu sukkandikoo si journal, maanaam si journal Politico la ko xamale. Nee na États-Unis exact li mu am si li mu bëgg a wàññi si soldat, moom président finlandais bi ne kenn xamul exact ñaata la, mais daal lu jëm si wàllu présidence su militaire américain biir Europe daal, dafay wane ni daal toujours daal États-Unis mi ngi continuer di am intérêt stratégique, ñoom waa États-Unis ci Europe. Nee na Europe, européens yi ak OTAN dañu war a conserver benn équipe clé boo xamante ni war na toll ci 70 000 soldats ba 90 000 militaires. Ginnaaw bi États-Unis ne dafay déployer seen militaires yi nekkoon Europe, ñoom war na defar benn force bu toll noonu ci wàllu militaire, maximum daal 90 000 militaires. Neen rapport bi nu def daal, neen Washington dafa décider wa li muy wàññi dana toll ci maximum daal 30% ci militaire am yaa xamante ñoo nekk biir Europe. Ba léegi moom Donald Trump mi ngi koy wax fan yële paase sax Pologne, moom Donald Tusk demoon na pour waxtaan ak moom ci mbir moom, mais nee na soldat yi nekk biir Pologne ñoom dinañ continuer di fa des pour yor ga sécurité Pologne. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci Wall Street Journal, dafa xam ne ni moom Trump dafa refusé que ni Ukraine bu mu utiliser mukk arme longue portée américain yi di ko dóor profondeur biir fédération bu Russie.
Nee na malgré que théorique yi mu amal jëm côté Russie, maanaam fan yi li muy wax mooy que ni Ukraine mën na gagner guerre bi, di jéem a tuutal Russie, dem ba tudd seen ay naan ay faux tigre, ay faux ours la noog yu kenn xamul. Waaye daal nee nu bu ñu sukkandikoo si journal Wall Street Journal daal, nee na ñu Russie nee na Ukraine, américains yi amal nañu ay réunion yu bëri pour préparer gisewaat boo xamante dina am diggante Zelensky ak Trump. Aussi tamit si lañ xamle ni Ukraine bu mu utiliser seen armée di ko dóor si biir fédération bu Russie. Ba tey bokk na si information si groupe SM Info International. Noonu mi nee nañu Microsoft dafa suspendre yenn service yi nga xamante Israël mi ngi koy utiliser di espionner waa Palestine yi. Loolu Microsoft mi nga xam ne le 25 septembre si la ñu annoncé suspension boobu nga xamante amal nañ ko si service, seen service boobu nga xamante ni dafay fournir unité ministre Israël bi yor wàllu défense, ñuy utiliser seen yenn appareil pour espionnage yi ñuy amal si waa Palestine. Ndax Microsoft nee na ñoom seen service bi moom la Israël di utiliser di si di espionner bu baax a baax a baax waa palestiniens yi, moo xam waa bande Gaza wala Cisjordanie occupée. Donc fi ñu koy jeexalee mooy ñi nga mooy ñi volontaire pour dem Gaza pour yóbbul leen ay ndimbal. Ñoom seen comité boobu neen ñoom dañuy woo France ak Belgique pour mu protéger leen, ñu protéger seen gaal gi. Ñoom comité boobu loolu lañ bëgg, ndax nennu si la si benn kii boo xamante ni publier nañ ko, nennu si publier nañ ko te mu ànd ak ay signature, si la ñu alerté que ni situation bi nekk biir bande de Gaza dafa doy waar. Neen lu tollook 500 000 personnes ñoo ngi menacé pour dee. Li ko waral yëpp mooy xiif, moom moo ko waral. Lu tollook 500 000 personnes nee na ñoo ngi si diggante tey, maanaam tey bu nu xëyee ñu ni dee nañu, du bett kenn, du bett kenn. Loolu la ñu xamle. Ba tax na ne loolu moo tax ñu volontaire pour yóbbu fa ay ndimbal. Aussi tamit ne menaces de mort yoo xamante yi nga xamante ni Israël mi ngi ko imposé couloir humanitaire yooyu, daf leen di dafay nekk loo xamante ni daal aide urgence lay doon pour France ak Belgique man leen aar. Ñoom ñi nga xamante ñoo volontaire nag toll nañ ci 130 personnalités. Seen tur yëpp bare na ñoo xamante ni def nañ seen tur, mais ba tey bu ma demee ba lim tur yi dafay yàgg moo tax. En tout cas daal neenu lu tolloog 50 navires yoo xamante transporte plusieurs centaines de civils, ñoo ñi si nekk toll si 45 nationalités, aussi 44 ressortissants français ak 15 Belgique. Bokk na si ñoom comme ay artistes ak ay humanitaires ak ay médecins ak ay militants. Ñoom ñoo volontaire pour dem biir bande de Gaza pour dimbali ña fa nekk. Waaye comme ni ñu ko waxee rek, ñoom Israël ñoo ngi leen di menacer que ni buñ fa accès dinañ leen rey. Guerre bi nag bi mu commencé ak léegi, Israël ñi mu jot a rey si Palestine toll na si 65 000 Palestiniens ñoo xamante ni rey nañ leen depuis que mois de octobre 2023 ak léegi.
Donc mbokk yi, xam naa fi laa leen di tàggoo, di leen wax ni yàlla na Yàlla may kenn dulug jàmm guddi. Incha Allah bu nu amee, bu nu Yàlla defalee jàmm rek, dinañ ñëw yaatalaat, gën a yaatalaat information yi, incha Allah.
Salaamaaleykum, ñu ngi siyaare bu baax may ñëpp kaw ba suuf. Ah, man de vidéo bi de lii de bu fekkee dëgg la moom, waa ji moom bu deewul dina ma jaaxal, parce que dóor bi am na doole, métti na, te waa ji boobu daal na si taabul bi doog a dal si suuf. Fii de xam naa ne moom maa yaakaar ne xaw ma Chuck Norris moo ko jàngal, xaw ma Van Damme moo ko jàngal, xaw ma kenn. Maa ngi fàtte si yëkkati film yu bëri yooyu, wala Bulo moo ko jàngal, wala On Back moo ko jàngal. En tout cas doy na waar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Xam naa day man vidéo dama ko desee comprendre, waaye bu fekkee ne ki jëmm ji de dafa toogan yor taabalam di jaay, ñi ñëw fontoo ko, def ko lu ñaaw li, tooñ nañ ko de, tooñ gu metti sax. Bu fekkee ne nag moom moo moomu taabal ji, lu dafa ñëw di leen jaay doole, moom ñu def ko lii, bu boobaa fayu ku ñu fayu tooñkat moom lañ ko jox. Waaye ni ma gisee moom, boo xoolee day mel ni moom moo moom taabal ji, ñuy ñëw di ko fontoo naan leen bàyyil, ci li ma jàngat. Waaye bu fekkee ne noonu la demee moom, tooñ nañ ko tooñ goo xamante ni tooñ gu ñaaw la, ndax boo xoolee ñi taxaw ci wet gi, ñi ngi xool caméra bi di mo wone ne xoolal, xool leen après. Waaye gis man nag dama bokk ci ñi nga xamante ne moom man ndeysaan fu ma gisee ku ñu tooñ rek ba noppi def jaay ko doole, sama xol daal du ko mën a muñ nag. Loolu moom Yàlla moo ma ko bindee. Ak loo kooka doon ab kàccoor kàccoor, ñu tooñ ko ba pare fitnaal ko, moom sama xol daal du ca sedd nag, dëgg dëgg nag.
Salaamaaleykum waa groupe, maa ngi leen di ziar. Non, en fait kii dafa ñëw di jënd, mais kii jaay mburu mi da koo bañ a jaay, parce que dafa gis ni waa ji pro palestinien la quoi, parce que fulaar yi mu takk nii ci baat beeg yooyu noonu, muy schéma palestinien bi quoi. Léegi moom bañ koo jaay. Léegi nag moo tax mu dóor ko quoi. Dafa gis ni kii jënd nii pro palestinien, xam naa moo tax mu bañ koo jaay. Léegi nag moo tax mu defal ko bagage bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaare. Sëñ Youssou, maa ngi lay siyaare, di nuyu sëñ bi ma fekk ci bunt bi ak sëñ Babacar ak sëñ Cheikh. Gaa yi daa mel ni xaw na cee yaatu nag, kanaa gaa yi dañ koo teen rek, waaye ñoom dégguñu arab de. Gaa yi kan ñoom wax arab yi teel na leen ñoom. Moom kanaa desite arab lañ rek, waaye kay jeexite arab sax lay wax. Comme ni nga xam ne naatiqu bi kataawi xasal nu tuddati sax, Abu Ubayda, bu wax arab nga xam ne kii ay arab lay wax yu leer nañ, fasaa bi, naxu beeg lépp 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 normal. Loolu jafe na ci gaa yi de. Gaa yi ku ci wax rek seet gaa yi sëñ bay kii nañ rek lépp. En général da ngay dégg ñu ne ay suuri yi nekk, ay falas yi nekk, falas yi nekk, falas yoona, xam nga, ak suuri yoona. Waaye yooyu am na jeexit yu bari yoo xam ne ñoom pour arab dëgg-dëgg nga xam ne ñoom dañoo des, duñ ci bàyyi xel sax, duñ ci bàyyi xel sax. Am na benn journaliste ndeysaan bu nekkoon Al Jazeera, Abdou Salaam la tuddoon, dafa faatu nag. Waaye kooku moom ndeysaan ku déggoon arab sax, moom it ku déggoon arab lool sax, lool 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 sax ndeysaan. Waaye gaa yi moom ay jeexite arab lañ rek, yitteelul leen sax, ay taxawaalukat lañ rek. Ordon moom est-ce que nangu nañu nekk arab sax ñoom ñooñ koy sëñ bi? Sëñ bi, gaa yi jeexite arab lañ rek, waaye gaa yi ak ko joo rek arab ñi te loolee wax la ñu njëkk la ci Yàlla naan la sama moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nangam ak nangam lu dal diine jëm ñu mel ni ñuy bëgg a lakk seen bopp te dara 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 lañ ci gëmut. Gaa yi yow sawaay seen bopp rek.
Xam nga foofee moom làkk woo fa mën a wax, maanaam ñoom danañ la dégg. Espagnol bi lu tax bu demee du wax anglais? Espagnol laa wax, français bi noonu, anglais bi noonu. Ñàkk gëm sa bopp rek. Ay argentin yi gis nga ñoom, àll yooyu gis nga ñoom niñ fonkee seeni làkk. Ñoom da ngay ba ci seen joueurs yi sax, seen joueurs yi sax da ngay man Lionel Messi mi yaakaar naa li muy nekk nekk Espagne, ñooñ gaa yooyu, même Ronaldo li muy nekk foofu yëpp ay portugais laay wax. Nit da ngay gëm sa bopp daal, da ngay gëm sa bopp, waaye ñoom gëmuñ seen bopp. Façon ni moom même président Sénégal sax bu fa taxawee ay wolof yu leer nañ bu ko waxoon nit ñi dégg ko. Waaw, ah, nit daal da ngay gëm sa bopp. Làkk woo xam ne sëñ bi yow moo gën ci làkk yi, ndax làkk woo xam ne quraanan arabiyan, sëñ bi loolu rek dafa doy ndam, loolu rek doy na ndam. Quraanan arabiyan suñ borom la de. Arab sëñ bi nga xool alquran ji ñu wàcc ko ci seenu làng làkk, loolu sëñ bi doy na ndam. Waaye gëmuñ seen bopp ñoom, ñoom ay jeexit lañ rek, jeexiti kii lañ rek. Waaw, te koo ci wax mu bëgg a rey boppam rek, waaye dara. Iran ñoom loolu duñ ko caaxaanee sax, Iran ak ay Pakistan yooyu. Nit da ngay gëm sa bopp sëñ bi. Ali Khamenei daal laa xam ne moom buy wax, moom buy wax ak israélien leen léeg-léeg moom làkku ibra wu leer nañ la leen wax leen maa mu leen ko gën a dégg sax. Léeg-léeg ma làkku ibra yoo xam ne bu bëggee wax ak Israël normal, làkku ibra ci la leen koy wax. Seet waaye nit sëñ bi, nit da ngay gëm sa bopp. Am na ñoo xaadallaahu kaadallaahu la ñuy wax, am na ñoo ka lu mel ni waa Huusi yoon yi noonu, ay loolu seen langage. Waaye di waxi arab moom di ko yàq, ko yàq-yàq yoo xam ne moom doy na waar. Waaye ñooñu daal sëñ bi liy gàttal wax ci mooy jeexiti diina doo nga nekk ci ja. Waaye xanaa bu doon Sénégal comme baat bi ñu naan ceddo daal, jeexiti ceddo. Yaay sëñ bi ay buur lañ de buur, maanaam ñoom ñaar da leen dal. Arab duñ ko bëgg wax ci biir anglais yi, foofu moom mooy musiba wuy njëkk. Ñaareel bi mooy dégguñ ko. Xam nga loolu dëgg Yàlla yi doy na waar. Ay ordon nag moom, ordon ay tubaab lañ ne ñoom, maanaam li nga wax ni nangu naa ko de, waaye ñoom ordon ay tubaab lañ de.
Égypte bañul de, am na yërmande waaye dafa ñemewul. Xam nga dëkk doo frontière ak moom, te xam nga frontière day dema dema dem, mbokk dafay ñëw. Yow di nga dem jógee ci village bi dem takk jabar ci village bële, kii jógee ci village bi dem takk jabar ci village bi. Di doom yooyu dañuy dem ba màgg encore di takkante, day dem ba mbokk bu sax dëkk dëkk lay doon. Kon loolu boo gisee ñu nekk ci coono, yow sax daf lay métti ak koo mënti doon, nga nekk président ak koo mënti doon, parce que itam nag boo xoolee tey moom moomu boo ko laajoon tey ñàkkul mbokk yoo xam ne ñu ngi cosaanoo foofu wala ñu ngi nekk foofu dafa dund, mais da ko ñemewul. Maanaam Israël ci boppam la gaa yi ñemewul. Ku la ne ñeme naa Israël day wax lu ko neex. Ah, mënuma ci dara, yéen te mun leen ci dara. Ragal goo gaa yi ragal ko ñun ñëpp ci bokk yow am neexuñu, waaye mënuñu dara, waaye dañ ko ragal. Histoire Israël xeexam di jeex ndax États-Unis tax doole jim yor du doole boppam lay xeexee mu nga. Te moom yaakaar naa ne lu ma wóor ci wóor Yàlla ne Israël ci boppam États-Unis di ko mos a seetaan mu raaf. Waaw, te Israël bu ko États-Unis seetaanoon kenn mënu ci moom dara. Bañu ko de, da ko ñemewul, daa ñemewul Israël ndax gis na lim def Iran moo tax ñemewu ko de. Billahi ñemewu ko, ñemewu ko xët. Lim leen wax loolu lay def. Il faut Israël ne ko waaw d'accord naa ci dugalal mu doo ko dugal, waaye génne armée ne day dem xalaatu ko, ñemewu ko.
Asalaamaaleykum waa groupe STM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaan a jàmm, di ko saak si yéen, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Bëgg Maodo, bëgg Maodo, xanaa kay da nga naan si pion Israël la, loolu kay ngay wax. Ndax Sisi moom depuis que bi mu ñëwee Israël, bi mu ñëwee Égypte ba léegi, waa bande Gaza yi nekk nu seen jàmm. Mohamed Morsi ak Sisi ñoom ñaar seen discours wuute na trop.
Waaw, si moom am comme ni nga ko waxee, américains yi ñoo fa teg boobu, te américains yi ñooy Israël. Ak pion Israël la de. Te boobu ba léegi jéemunu teg benn élection biir Égypte. Ak Égypte nu mu toll, man daal population Égypte daal ñàkk gën ñàkk fayda man jaaxal nan.
Sëriñ, maa ngi lay ziar mbokk, maa ngi xalaat comme moom nangoon na ni 14 kilomètres frontière am la. Léegi kay na jaar ci 14 kilomètres yooyu dem joxe ndimbal. Comme moom nee na loolu frontière am la, moom nangu na ko ni moom loolu la frontière ak Palestine. Léegi na jaar foofu, waaw, na jaar foofu fi nga xam ni moom mën na fa, moom moo fa la frontière ak Palestine, dafa jaar dem joxe leen ndimbal te bàyyi fa nga xam ni fa la Israël taxaw. Waaw, man de dama jàpp ni moom ci bagage la bokk. Waaw, ci bagage yi, ci ñiy liggéeyal Netanyahu la bokk de, loolu laa jàpp de.
Waaye gis nga arab yi seen coalition bi ñu doon wax ak et tout, li ñu doon def rek mooy def genre théâtre pour fay membre Hamas yi ñu bëggoon rey biir Doha. Loolu kese loolu, mais du lenn. Li ñuy wax dara lañ si gëmul. Ay Al-Sisi li muy wax dara la si gëmul. Pion Israël bu rëy la. Waaw, moo tax man bien vrai que doon naa jàll information yooyu, mais li ñu doon wax gëw ma ni dinañ ko jëmal. Waaw, discours bi ne ngay gis nag ñoom daal, man dañ jàppe ñoom daal dañ jàppee adduna bi ay dof. Américain ak israélien yi jàppewuñ nit adduna bi quoi. Ba tax na ay jeu lañuy joué ak ñoom, jeu yoo xamante ne ni lu nu bëgg mu jàll dina jàll si te dara du xew. Waaw, ndaxte booy xool première étape bi mooy ray yu metti ak bombardement yu metti yi doon amal Gaza ba àdduna bi di ko coow. Léegi si la ñu indi tentative de meurtre yooyu pour loolu mën a fay li gars yi doon coow biir bande de Gaza, ray yu metti yi fa doon ak bombardement yeeg yooyu. Léegi loolu, léegi ñu bàyyi loolu, àdduna bi bàyyi coow bombardement yu metti yeeg rey yu ñaaw yi. Gars yi wëlbatiku sa dirigeant Hamas yi mu bëggoon rey ak affaire ñu jóge foofu, ñu teg ay zaaru Erdogan jóge fële, waaw, ay coalition la ñuy def, li muy def tegu si yoon, aca dem Qatar di ko metti lu affaire ëf temps yi déggatoo si dara, dara nga si déggatoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ su bëgg ñebe nga def, gëj naa la dégg, mbaa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Sëñ Youssou, di yéen lii problème bi ñun ñoo ko def problème, waaye ñoom defuñu koy problème de. Fi ne manifestation yi ngay dégg yëpp yëpp ci àdduna bi, est-ce que dégg guñ ko Arabie Saoudite benn manifestation buñ ko fa def pour Palestine, wala seen imaam yi xutba di wax ci li Israël di def wala dara? Ñoom loolu naqariwu leen de, parce que jàppe wuñu ñële ay jullit. Fi ne Israël la leen gënal waa Gaza yi. Fi ne maa la ko Hamas, fi ne Israël moo moom la gën a, moom la Arabie Saoudite gën a bëgg ci waa fii ak ñi mbokkal diine ñëpp nag laa wax, ak ñi Arabie Saoudite bokkal gis-gis ñëpp, kii lañ gën a bëgg ci Hamas, Israël lañ gën a bëgg ci Hamas fi ne nii. Problème bi ñun ñoo ci nekk di sonn ko naqarlu rek, waaye ñoom naqariwu leen de. Boo xoolee réewi tubaab bi sax, manifestation yi fi nekk ñu leen naqaree wu ne arab yi de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Si Youssouf, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu bëgg Maodo ak Saleh Abdou, di nuyu ñëpp. Xam nga arab yi lépp lu ñu la man di wax loolu ne rek ñoom ay naafiq la ñu, waxuñ dëgg. Parce que boo xoolee ki nga xam ne moo fa njëkkoon nekk, nga xam ne printemps arabe bi moo ko fa jëlee, jamono yi Hamas amoon nañ ay tunnel yoo xam ne daa nañ fa jaar di dugg biir Égypte, dafa dund dugal seeni dund ak seen matériel. Bi nga xam ne printemps arabe bi ñëw na ba ki nga xam ne Mohamed Morsi ñëw na, moom dafa ubbi woon carrément fa lañ Am ak Hamas, nga xam ne amatul bunt, dañuy dugg nu mu leen neexee, waa Hamas di dugg Égypte, ñuy dugg ko génn. Bi loolu amee nag, ñi nga xam ne ñooy waa Israël gis ne ak Américains yi gis ne lii jur du jur jàmm, si lañ ko fexeel ànd ak ki nga xam ne mooy naafiq bi ba rey ko. Biñ ko reyee léegi, nga xam te Mohamed Morsi sax moom ba fa nekkee dafa ubbi woon carrément bunt yi, ba commencé woon di fa defar ay tëleeg, ba xalaat ay teer ak lépp loo xam ne jokkoo lay gën a yombal jokkoo bi rek, moom créé woon na ko. Mais bi nga xamee ne nag rey nañ ko, moom bi mu fa ñëwee rek dafa tëjaat affaire yi. Même tunnel yi nga xam ne amoon nañ ko sax jamono 2011 ak 2010 daan fa jaar, amut, yëpp dañ ko baaree, benn lien amatu ko woon ak Hamas, da leen coupé carrément. Kon bu xaaree ba tey jii mu naan Israël seen soldat ñooy nekk foofu noonu, su fa dugalee ay dund mën na indi ay problème seen diggante, waxul dëgg. Moom ba mu koy tëj booba guerre bi xaaju la ñëw, mus ko tëj yi depuis mu ñëw fi ba léegi. Moom kay na wax ne moom naafiq la, point. Mais leneen lu mu mën di wax du dëgg. Waaw, si Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Maanaam Égypte yi may def nii amul sens, parce que man xaw ma kan lay jéem a nax. Daanaka li jërtoo nekk sax di si wax, parce que yàq ay wax la, wala ngay amal solo wax ji te fekk na wax ji sax amul solo. Man soo bi ma ko déggee commentaire ma si, parce que su biñ ko bi ko Youssouf dugalee rek laa ko déglu. Après dama xam ne lii répétition la, lii c'est pas première fois mu di ko wax, waxoon na ko. Kon soxlaatul mu dikkaat di ko répété waat encore, mënut a fexe ba nit ñi gëm ko. Bépp bato boo xam ne ter nañ ko mu jaar Europe, Égypte moo koy may, moo koy xajal pooram, muy escale fa jàll. Kon moom lenn lu mu war a wax amu ko. Maa ngi dégg léegi si Youssoupha di wax naan seen population bi, mais seen population bi def nañ liñ man de, seen population bi xeex nañ lu nekk, def nañ ko. Mais problème mooy bi waa ji ñëwee, lim génne ak lim rey boo leen boolee mën na 2 millions de frères musulmans. Li demoon Turquie rek kenn xamul nu mu toll, ak li demoon Syrie, ñii mu rey leen, ñii mu tëj leen si kaso bi. Kaso bi kenn kaso Égypte yi dafa fees fees ba te kaso yi ñaawteef yi fa am mën naa am sax yowut yi, maanaam lii leen Égypte def moo gën a métti li yowut yi def waa Palestine ci seen kaso yi. Seen population yi jàmbaar lañ de, c'est que dañoo sonn te ñi si jàpp dafa bëri, te fi mu toll nii bu ñu oote woon manifestation yi, ñi ko jiite ñëpp dañ leen a rey. Waa ji moom day rey moom. Même Turquie ña fa làqatu woon sax, Turquie bi mu demee ba bëgg a jubóo ak Égypte, da leen wax ne da leen yóbbuwaat biir Égypte. Xoolal goog naa fexe rek moo tax Turquie Erdogan am nattu kay dañ ko am rek. Xaw ma nag kañ la ñuy teggee ko de, waaye ka duñ jóg si gàcce de moom.